La guerre des oppositions, di tibbante tànk gi ci biir opposition bi ngir ki doon njiital boobee opposition, la Enquête xëye tey, teg ci xëtam bu njëkk nag nataali Abdoulaye Wade, Idrissa Seck ak Ousmane Sonko. Ci yéenekaay bi, Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D, ne débat bi ci mbiri chef de l'opposition benn teel na ba ca des lu dangereux la. Colonel Abdourahim Kébé moom ne ak lu ci mën di am daal, opposition dëgg moom du toog rek ne yàcc di xool nguur gi déroulé ko doxalee nam ko neexee. Ci Le Témoin, boroomi xam-xam yi di professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar, politologue yi di Mamadou Sy Albert ak Momar Diong di dànkaafu ci tas gu parti yenn yi mën a tas seen biir ndax xeeñ tuy ngëneel ak i avantage yooyee. Ngëneel ak i koppar nag mën a doon dëgg sërëx gi ak waxi statut chef de l'opposition. Waral Moundiaye Cissé bi yoon ci La Tribune ne danoo war a sax rey enjeu financier bi ci mbiri, ndax nag fileeg mbiri koppar mu ngi lalu ci doxalin yi, xaajaloo du ñàkk. Ca sax wax ja jotagul, ndax ci dialogue politique bi leeral nanu ko ci ne loolee ne statut chef de l'opposition du nu ko doxalee, du entrer en vigueur lu mooy gannaaw élection yeneen yi ñëw. La Tribune jàppee mbaqusub Macky Sall boobee di chef de l'opposition ak budget lu ëpp 2 milliards cadeau bu ñu posene. Wax ji nag lëj gu mu lëj waral Les Échos jàppee ko patate chaude, ne waxtaan yi sax ñeel ponk boobee ci dialogue politique bi dañ ko faf dàq ba ëllëg. Sud Quotidien mel ni ku naan opposition boobee yéen toog leen foofu, ndax di xiiroog ngaayo président Macky Sall moom di dajale ca palais ba équipe am di staffam ngir waajal élection mairie yeeg yu département yi. Meneenum ndaje bu mu amal ca palais ba moom président Sall di bu soxal wàllu koom-koom ak investissement yi jëm ci pôle urbain bu Diamniadio. Le Soleil ne juróom-ñetti projet validé nanu ko ca ci valeur u 357 milliards. Ñu waxtaane wàllu wér-gu-yaram ak jàngoro coronavirus. Las xëy ne macha Allah, dimanche ak léegi amul benn xayma ci ku ñàkk bakkanam Sénégal. Rax ci dolli ñu ne cas communautaire yi seen ab lim ma ngay wàññiku. Waral yéenekaay bi di Laas jàpp ne yaakaar mun na am. Observateur moom la muy tiit mooy nit ñi gën a wàcce loxo yi ci boobeeb xeex, ndax ci gëstu yéenekaay bu groupe Futurs Médias, seetlu gi ci marché bi mooy business ba waroon Covid 19 bi daa wàññiku. La muy tekki mooy nit ñi lañ daa fagarooy jëndi masque ki gel dafa wàññeeku bu baax. Docteur Ousmane Gueye, njiital SNEIPS, ba tey ak Observateur naan ci jamono yi nag du jamonoy négligence, waaye jamono yokk parlu gi la ak moytu gi. Lu ko mooy virus bi dal di yokk moom ak tasaaroom ci biir penc mi. Docteur Gueye ne ña ngay wéyalaat nag liggéey bi ak askan wi ngir ak jógaat ak it ak takkuwaat. Docteur Ndak Diop moom di socio anthropologue ne wàcce googe askan wenn wi wàcce loxo yi ci xeex bi du Sénégal rek. Ca nag mu ne lu normal la, ndax ñi daa jóg ci njëlbeen di wax bëgg a feeñ ak a jëf danoo mujj xam ne yëf yi du xelu ci distance yu gàtt, waaye ci jéego yàgg la, maanaam du course de vitesse, course de fond la. Ca nag mu ne ki gën a dékku mbir yi, gën a muñ, mooy yeggale course bi. Étudiants yi nag war a gën a defarwaat ci boobee course ak moytu gi ñeel coronavirus. Vox Populi ne démb dellu nañ ci daara ya fu ci mel ni université Cheikh Anta Diop Ndakaaru, waaye nag yëf yi ab pëccëxoo la woon. Waa Ndar ñoom ca Saanaar wan ginnaaw ubbite gi, teg ca naan dañuy ngénte tubaab, maanaam di lekk ci restaurant yi ci luñ dul fay dërëm dirëb 3 fan sax, 72 heures lañ fas yéene def. Ñu ne lu ni mel. Le Quotidien lu jëm ci tàmbali waatuk njàng mi ci daara yi kawe yi Sénégal, gis ne faux départ da caa am fu ci mel ni Saint-Louis ak Bambey. Source a xëye moom wàllu napp mi ak fayontoor gi mu gis diggante ministre Aliou Ndoye ak Saër Seck. La mu jur nag mooy fukki fukki boroomi kër yu ne ci chômage technique, ndax ñu ne ñàkk gu bato buñ daa daane seen doole ñàkk licence ngir liggéey. Ministre yi nag am na ci kenn ku taxaw dëkk président Sall lank def déclaration patrimoine. Libération ni waxee xamuñu nag ñu ne kana, waaye ci 35 ministre, 34 ye dong ñoo dem ca OFNAC def lu ni mel. OFNAC sax moo xamle lankuk ministre boobee, donte waxuñu tur wi. Yéenekaay bi nag di Libération njortu ne bu moywul ay daan fekk ko ca su amulum ngànt dëgg lu ci mel ni wopp ak yeneen.